Prince de Sam. Waaw, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi. Tey ñu ñëw ci seen rubrique bu bees, muy rubrique sport. Bon, tey nag dañuy xëy ak li nga xamante ni moom mooy final Coupe d'Europe bi nga xamante ni Coupe d'Europe 2020 la woon, bu doon opposé ki nga xamante ni moom mooy Angleterre ak Italie. Ginnaaw bi nga xamante ni nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy Anglais, ñoom ñoo teel a mëne avec ki nga xamante ne moom Luke Shaw, moom moo dugaloon bii bu teel sax, ñoom la dugaloon ñi nga xamante ni ñoom ñooy Italiens yi. Mais bi ñu demee ba si biir, à la 67e minute, ki nga xamante ni mooy Bonucci, moom nekk ak màggetu Italie, moom moo marqué li nga xamante ni mooy bii d'égalisation bi. Après si leen dem li nga xamante ni moom mooy prolongation, mais si kenn dugalul. Ginnaaw prolongation bi, gars yi dem directement li nga xamante ni mooy tir au but. Ba ginnaaw bi, ki nga xamante ni moom mooy Italie moom mujj gagné coupe bi sur 3 tirs à 2, moom moo mujj gagné coupe bi. Ki nga xamante ne moom mooy entraîneur Angleterre, muy Southgate, moom jot na ay critiques yoo xamante ni bari na trop de la part des supporters anglais et des dirigeants et de certains dirigeants anglais yi nga xamante ni dañ koy critiquer ni si remplaçant yi mu def ak ñi nga xamante ni yéex na leen a remplacer. Mu ñoom ñu si bari critiquer nañ ko ci. Mais ki nga xamante ni moom mooy Neville, mu nekk benn ancien joueur boo xamante ni da daan jouer fi nga xamante ni mooy Manchester United ak Angleterre, moom dafa défendre ki nga xamante ni moom mooy Southgate, parce que gëmloon na ni tamit ñi nga xamante ni tey ñooy critiquer lu tax Southgate teewut a def ay remplaçant wala def remplaçant yi bëri, soo leneen amoon tamit ñoom leneen la ñuy wax, kon ñooñu jëriñoo déglu. Li gën a marqué final bi mooy li nga xamante ni mooy insulte yi am ginnaaw bi final bi jeexee, parce que ki nga xamante ni mooy Saka, âgé de 19 ans, ak Sancho, âgé de 21 ans, ak ki nga xamante ni mooy Marcus Rashford, âgé de 23 ans, mu ñu nekk ay joueurs yi xamante ni tamit wane nañ seen bopp durant toute la compétition. Ñoom ñoo manqué tir yi nga xamante ne ñooy tir yi anglais, ñoom ñoo raté seen penalty yi. Ba tax na ginnaaw bi match bi jeexee, très vite supporter anglais da leen doon saagay saagay xamante ni day démontrer nit ñi saagay raciste lañ leen di saaga. Loolu nag li nga xamante ne moom mooy le monde footballistique ñaawlu nañ ko trop. Ñi nga xamante ni aussi ñoo bëgg football tamit rafetlu wuñ ko, parce que ce sont des jeunes yi xamante ni dans l'avenir mën nañoo servir seen réew, mën nañoo servir li nga xamante ni moom mooy Angleterre. Waaw, ginnaaw loolu dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo. Moom nag, moom mi nga xamante ne toog na depuis si huitième de finale bi, moom moo mujj nekk ki nga xamante ne mooy Soulier d'or bi de l'Euro 2020, c'est-à-dire moom moo nekk meilleur buteur ginnaaw bi mu dugalee cinq buts yooyu. Même si que teel naa toog sax, mais amul benn joueur boo xamante ne tey dépassé nga nombre de buts yi nga xamante ne moom dugal na ko ci compétition boobu. Ba tax na moom moo nekk li nga xamante ne mooy Soulier d'or bi. Comme li ñu mën a wax rek, moom compétition bi mu dugg rek du ñàkk mu gagné ci dara. Franchement, c'est un grand, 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 grand joueur quoi. Waaw, ginnaaw loolu dañuy ñëw si nga xamante ne mooy Eriksen, moom mi nga xamante ni dafa amee woon benn blessure bu grave lors de la Coupe d'Europe. Moom nag, ginnaaw bi mu amee blessure ak analyse yi mu jot a def bi, defaat na yeneen analyse yoo xamante ni yooyu ñoom ñooy waral ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàllu football bi, ñoom ñu jël ay décision si moom, s'il va continuer sa carrière professionnelle, voilà, de continuer de pratiquer le football ou pas. Loolu ginnaaw su examen yi nga xamante ni tey jii moom lay defaat, si yooyu lan mën a xamee si dina footballaat wala dootul footballati ba faaw. Waaw, dañ koy tëjee ki nga xamante ne mooy Pogba ak transfert am bi nga xamante ni tey jii mi ngi def ay coow. Du man sax transfert, mais ñi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain, moom daf ko bëgg depuis très longtemps. Voilà, ay avance yu bëree bëree bëri am na ci, mais ki nga xamante ne mooy Pogba, moom manager am moom am na ay discussion yu mu tenir par rapport ak carrière am fee si Manchester United. Mais ki nga xamante ne moom mooy joueur bi nekk Pogba, moom mooy jël la dernière décision, te décision boobu dina ko jël après le retour de ses vacances d'ici quelques semaines quoi. Voilà ce qui met en terme notre rubrique sport. Ñu leen di jox rendez-vous ci beneen.